Seetaan Tektal TV, di leen wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di leen jaale kilifa gu mag gu tedd gi fi jógee di sëñ Pape Malick Sy. Ñu nekk ci waxtaan boo xam ne que ñu ngi ko doon bëgg ci bés bi, mais bés bi ñëpp xam nañ tamit ak taalibe Seex parfois ak dimension yi ak information bu metti bi, information bu naqari, naqariwul sax, lu Yàlla def du naqari, mais bu xaw a metti bi ak bu bettaate bi, ndax séentoo nañ mu gunge ñu ba ci kanam ci kilifa gu mag gu lewet gi, gu man rafetal gi, gu dal gi, gu tey gi, di sëñ Pape Malick Sy, di doomu sëñ Babacar Sy, doo ko xam nag wax dëgg Yàlla cëram ñëpp gis nañ ko ndax rafetal gi ak laabir gi ak oyof gi ak maandu gi ak dal gi, nga xam ne que nettali buñ ko mën di nettali ci àddina rek ak luñ ko nit mën di xamal rek, lépp ci lu rafet la. Kon kooku boo ko ñàkkee da ngay ñàkk lu rëy, ndax ñi ngi ñàkk ay valeur yu rëy. Kon nag war nañ gën a yokk suñ Pastef, di gën di roy ci kilifa yi balaa ñu yóbbaale leen yor, ñun ñu mën di ko jariñoo. Te tamit di wax ne nu nit di toll toll rek, nit toll na fa jóge fa. Buñ jàpp mukk ne ay xale lañ, dañ fi war a def des ba nekk mag, déedéet. Toujours Yàlla ci boppam moo xam heure bi muy indi jaamam ak heure bi mu koy jël. Kon nag li baax mooy mujjin gu rafet, mujj gu rafet, nekkin bu rafet ko jël nan jur def Pastef bu baax a baax. Tey nag ñi nekk koo xam ne ko wax dëgg Yàlla, Imaam Demba Ndiaye lañ koy wax, di cosaanoo ci Tiwaawan, di jàngkat boo xam ne que ci ñaari côté yëpp daf ci sawar, doon imaamu Cité Marine Derklé, di imaam Demba Ndiaye. Noonu mu doon imaam tamit, noonu la doon intellectuel boo xam ne que ci assurance lay yëngatu, nekk fii ci Castor 2, Senart assurance bi nekk ci Castor 2 bi foofu ci wetu banque bi, moom moo nekk foofu. Noonu nga xam ne que ñaata yoon ci àddina liñ bokk wàccee kaamil mënuñoo xam nu mu toll, liñ bokk di taxawu ku fi jóge mënuñoo xam nu mu toll, nin bokk nekk ci maye soxna, ku ni may soxna ci jàkka ji ñu daje fa mu koy def, liñ bokk ci tudd mu nekk fa. Kon daal moom nit la boo xam ne que li naan diine ak jamono mi ngi koy dund, maanaam mi ngi liggéey, mi ngi jaamu Yàlla, mi ngi am Pastef ci gëstu. Kon imaam Demba Ndiaye di yëngatu ci wàllum assurance, tey moom dañu ñëw ci ku màgg kin ñàkk ak ku tedd kin ñàkk, di la ko jaale ak njaboot gi yëpp ak waa Tiwaawoon yëpp ak bépp jullit ak Sénégal yëpp, parce que ba ci chrétiens yi yëpp, ndax kooku moom rafetalam weesoon na frontières yi, waa Maroc ak yëpp ñu ngi leen koy jaale. Di la wax bi nga yëgee information bi sëñ Pape Malick Sy jóge na fi, lan nga yëg ak ban témoignage nga ne mu wax mooy kan ci li nga xam ci moom, parce que yow lu jiitu at ak ci liggéeyam porte parole bi dañ daan toog di ci waxtaan lu yàgg, nga may xamal ay secret yu bari yoo xam ne que jiitu na lii.
Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu, mbokki internautes yi, mbokki Sénégal, mbokki àdduna bi. Ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci sa tur ak sa sant, di leen ziyaara, di leen balu àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm, def ko ci réew mi, def ko ci àddina bi. Di jiital ci lépp nag feebar bi nga xamante ni aussi mu ngi ci réew mi, muy jàngoro bu ñuy wax coronavirus. Donte du moom dong mooy jàngoro tamit, te moo lëmbe àdduna, tiital ñëpp aussi. Yàlla na ko fi Yàlla jëlee jàmm, Yàlla sàmm nu, aar ñu, suturaal ñu. Waaw sëriñ Cheikh, comme ni nga ko waxee moom, ni ko Alquran waxee rek: wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsi wal anfusi was samarat wa bashiri sabirin allazina ida asabatum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waaw, ñun foofu rek lañ koy teg, ndax asabru la yaati bi xayri, muñ yiw rek la mën a jural doomu aadama. Te bu la Yàlla mayee nga ñàkk nit ku cher, noo def mu am jeexital, noo def mu metti. Boo xoolee keroog bi ñu ko le 25 juin bi passé, ñëpp la bett, parce que li tax mu gën ñoo bett.
Alxames bu metti.
Waaw, dafa metti parce que dañu yëgul feebaram.
Ndeysaan.
Gannaaw bi nag bi ñu gëstoo di laajte lañ ñu dafa amee malaise. Waaye nag yooyu yëpp rek dogalu suñu borom la, ndax lu nekk rek dafa Yàlla daf koy amal sabab.
Da koy amal solo.
Keroog malakul mulk bu ko Yàlla joxee mission ni ko ruuxi kat yow yaa leen di jël, ku faatu kat yow laa lay bu àppam jotee ajalam yow yaay dem jëli ko. Keroog moom am na jaaxle lool, parce que la ko jaaxal mooy man de mbamb miñ ma nar a mbamb Man loolu bokk na ci lu ma jaaxal lool. Suñ borom ni ko mbam bi rek moo la ci jaaxal. Mu ne ko waaw, loolu daal ñëpp naan malakul ku ne di ma móolu su boo xul mu nangam tax nit ñi ragal ñi ma muñu dee. Mu ne ko naa fexe ba kenn du la ràmm, ndax ku may jël rek danaa ko utal sabab. Loolay waral nga dégg ñu ne am na AVC, am na tuberculose, am na cancer, ñëpp fàtte malakul mawti. Fekk na moom mission bi buñ ko joxee ab ba mu jotee def na ko. Comme Yàlla nag moo faalul li maa yurid, lu ko neex lay def. Ah, Pape Malick Sy ci boppam daan na ko wax ni ci maître en passé muy Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, daan na ko wax ni dee lu métti métti, ku xool bàmmeelu yonent bi rek dana mu sedd ci yow. Yaakaar naa ne moom kasetu mujj yi ak audio yi sax ñu ngi koy teg ci statut yeeg yëpp, muy wax lu moom lii bettu ko. Parce que Yàlla bu la baaxee, ah, nga comprendre, nga judd fa nga war a juddoo, fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin, Yàlla may ko ay wayjur yoo xamante ni macha allahu référence lañu ci adduna bi. Ndax innal fadla bi yadillahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Yàlla ngëneel moo ko yore, mooy seet fa ko neex rek mu def ko. Ndax àdduna, ah, Yàlla moo moom ay jaamam, ku ci ne mu sàkk la, am lu mu def ci yow, am lu mu deful sa moroom. Nit a ngi romb fii, kenn du yëg ni dem na. Maa ngi koy waxtaanee ak suma benn waaye, ma ne ko chaque jour ñu tàggee nit te doo yëg ni, doo ko sax yëg. Waaye keroog bi ñu tàggee Pape Malick Sy, li ñuy nekk ci jamono yi bañ rassemblement, loola moo ëpp doole nit ñi, ñëpp a fa daje.
Waaw, ñëpp a fa.
Kenn mënu ci dara.
Corona ke fi la jaare tuxu.
Fa la jaara tuxu. Nga xam ne àdduna ku ci nekk ak sa cër ci Yàlla. Waaw, Yàlla moom mooy def noonu, moo ko cëral loolu, ñu nangul ko ko. Ah, di ko ñaanal Yàlla moom aji dem ji, Yàlla xaare ko aljana, Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram, dolli yërmande ci kaw, yeesal leer, Aar njaboot gi mu fi bàyyi.
aar njaboot. Ba nu sut ko fan.
Waaw, ba ñu sut ko fan, comme ni nga ko waxee, Yàlla mën na ko. Mettitlu nañ ko nag, sañuñu sax ni mettitlu nañ ko, waxin la rek.
Mooy li ma wax sànq.
Waaw.
Naqar yi ak métit.
Naqar ak mettit la.
Mais lu Yàlla def la.
Waaw.
Mais comme Yàlla moo mat.
Waaw.
Te ñun ay jaam lan, danoo matadi.
Waaw, loolu la daal.
Moo waral léeg-léeg mën nañ juum ci langage.
Ci langage. Keroog yonent bi Dëgg la, dëgg la.
Yàlla lu mu def daf ñu war a neex.
Keroog yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee, ah, keroog Omar dafa dof, Alioune dafa lu, Omar dafa gafar, Ousmane mënatu la dem. Ndax loolu choc bañ jóge, ku tol noonu bu jógee ci yow faa nga. Seydi Hadj Malick mu ngi koy bind ci xalaas bi: innal jamaadaati kaanat min u xaatiqatan fa kayfa man amanu billahi rabbihimi. Segam miir yeeg jamaadaat yi nga xam ne amul ruux, keroog ña ngay xar di toj. Ah, kon ñun ñi nga xam gëm Yàlla fu ñu jëm? Kon ku mel ni Pape Malick Sy ak ñeneen ak ñeneen, boo leen ñàkkee, surtout ñoo xamante ni dañ leen a xam ci wàllu Yàlla, ñuy ay giit yu fees seen place, faw mu am jeexital ci répercussion nit ñi. Moo tax dañuy xool ni Sénégal rek, dama ni ah, Yàlla moom moo sañ lu ko neex. Ndax boo xoolee fii ak weer ci ginnaaw, ah, ñu ngi doon tàgge Mouhamed Mouhidine Samba Diallo bu Sagne Bambara. Muy nit ku baax, ku mënoon rafetal, ku doon yëngut ci wàllu lislaam, ku ñëpp daan déglu. Yàlla jël ko fi. Nga dégg keroog yàggul dara Kaolack, surtout Ablaye, sëñ Ablaye Niass, jëlee nañ ko fi. Nga gis de barki Démo Ndiaye, Pa Malick Sy, sëñ Pa Malick jóge fi. Nga gis ñu yët sëñ Cheikh bu Thiénaba jóge fa. Yooyu yëpp ay jàngat la yoo xamante ni jullit yi war nañ cee am jàngat, war nañ cee xalaat bu baax a baax a baax. Ndax bu fekkee ni Yàlla moom, ah, mu ngi jël ñu baax ñi. Waaw, yow tamit war nga waajal sa bopp.
Waajal sa bopp.
Te xam ni fii wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Loo jiitalul ci yiw, loo fretul ci sa biir bàmmeel, boo demee ëllëg doo ko fekk. Te am nañu yaakaar fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin ci ñoom, ni ñoom fret nañu loo xamante ni alhamdulilah, Yàlla bu leen cat jiitu. Yaakaar nañu bu ñu demee fa tabarakallahu mun naa tane. Alhamdulilah.
Jërëjëf imam Demba Ndiaye bu imaamu Cité Marine Derklé. Wax dëgg Yàlla di nuyu tamit ñëpp ñu nekk foofu, muy sëñ Mame Mor Sarr, Massar, Ablaye Gueye, sëñ Ablaye Gueye, ñëpp daal.
sëñ Imam Diagne, ñëpp, macha allah rabbi.
Diagne, ñëpp daal, bàyyiwul kenn. Yankhoba, ñi nga xam ne que ñi ngi passé foofu yëpp ci diine ji. Ndiaye, bon doon wax ay référence yi nga xam ne que jikko yi nga xam ne que sëñ Pape Malick Sy lamboo na ko ba munoo gis ku ko mas a ŋàññi, nit ñi di ko dégg, mosoo gis ku ne moom ak diw, mosoo gis maanaam lewet gi, cër bi, jokkalante bi, lu rafet li nga xam ne que avant muy doon porte parole doonoon na porte parole ci rafetal. Jikko yooyu lan nga ci mën a jàngat ci jikkoom yow mën a fësal nit bi nga xam ne que xaw na matadi mu mën ko roy ci moom, ki xam ki nga xam ne que dina dem ba màgg dégg ñu naan sëñ Pape Malick Sy Mu mën a am ay fàttaliku ci moom, ci jikkoom yi mu roy ci moom, lan nga nu mën a wax ci mbaaxam?
Waaw, fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin, Pape Malick Sy.
Lu bokkut ak sëñ Babacar Sy mooy papaam ak.
Waaw, sëñ Pape Malick daal, li nu mën a wax ci moom ci suñu xam-xam bu baat, ndax am na lu ñu gis ci moom. Am na lu mit fekke nañu lu ñu dundandoo ak moom. Am na it tamit lu ñu dégg ñu nett li ñu ko ci moom. Ah, man de Man dama jàpp rek ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xamante ni moom mooy suñu référence.
Yëpp laa soxla benn benn.
Laqad kaana fi rasulillahi xuswatun xasana. Waaw, jikko yooyu nga xamante ni nekkoon na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte kenn mënul jël lépp, ndax kenn mënul mel ni yonent bi. Góor-góor na ci bu baax a baax, ndax sëñ Pape Malick dafa am fu mu tegoon tànkam. Wa ma aataakum rasulu fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Noonu ko Seex Sidi Hadj Malick tege woon tànkam, yar ci Njabootam.
njabootam.
Sëriñ Babacar Sy aussi yar ko ci. Boole kook Sëriñ Cheikh à l'âge de 17 ans, parce que Pape Malick 1940 la. Sëriñ Cheikh boobu ba léegi tàgguwul ak moom benn yoon. Ba ni fi Sëriñ Cheikh jóge, mu nekk homme de confiance am, nekk bras droit am, nekk koo xamante ni collaborateur am, nekk koo xamante ni aussi dafa dund ak Serigne Cheikh loo xamante ni xëy na Serigne Cheikh daaw ñu ko gis, mais moom bu génnee de porte étendard u Serigne Cheikh la, dañ koy xoolee Serigne Cheikh. Ma gis ci moom jikko yoo xamante ni damay jàpp ni lii jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yu ma amee dafa nekkoon ci moom. Ndax rahmatullahi Alaaji Ibrahima Sakho daf doon wax ni Yàlla du yónni nit ku ñaaw. Nee na yónent bu ñaaw, ndax boo ñaawee kenn du la bëgg. Fa tabarakallahu, Yàlla meloon na ko ci zahir noo xamante ni ku ko gis sopp ko.
Parce que loolu li nga ciy gis mooy da ngay seen magum jëmm ñu ne la fekk fi sëñ Babacar Sy. Nga sëñ Pape Malick Sy, sëñ Babacar Sy di waajuram. Te boo ko gisee ba léegi ci ni mel, day mel ne ku ko fi fekkul daal. Ci comme li nga wax ci taar bi, lewet gi, oyof gi ci li feeñ daal. Côté boobu.
Waaw, ndax taar dafa am ñaari taar. Taaru zahir ak taaru baatin. Taaru baatin nag kooku moom mooy Muxtaar bi, moom la ñëppi wër.
Moom la ñëpp.
Waaye nag taaru zahir tamit fa tabarakallahu, ndax nit ñi aussi bu ñu xoolee sa jëmm te soppuñu la, boo ëppee ñëpp xam-xam booy wax duñ la déglu. Alaaji Ibrahima Sakho daan na ko wax, nee na Yàlla du yónni yónent bu ñaaw, ndax boo ñaawee kenn du la bëgg. Loolu fa tabarakallahu Yàlla defoon na ko ci moom. Doole na ci namit ni Yàlla du yónni ko amuli mbokk. Ndax boo amuli mbokk tamit, wax dëgg Yàlla duñ la doyloo. Fa tabarakallahu, ku Seex Seydi Hadj Malick di sa maam, Seydi Aboubacar Sy di sa wayjur, ñu yar la fañ la waree, sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, sëñ Mansour Sy borom daara ji, sëñ Abdou Aziz Al Amin di say mag, di say kilifa. Wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ni boo amul famille, kenn amul famille ci réew mi. Kon donc Yàlla may ko famille boo xamante ni muy wéeruwaayam di cosaanam, muy famille boo xamante ni famille référentielle la. Kon fa tabarakallahu loolu it am na solo. Yàlla may ko tamit nee na fit, parce que tamit boo amul fit, Yàlla du yónni ko amul fit. Il avait le courage de ses idées. Lu mu xalaat daf koy wax. Du nekk nag à bout de champ di wax, mais nit ku am sutura la. Fa mu war a waxee yow day wax. Ndax bëri na lu nit di lijjanti ci réew mi fekk, wala bëri na loo xamante ni situation réew mi fi mu toll dal na. Moom sëñ Pape Malick sol na dàllam toog, bu dee laajee mu waxtaan ceeg président, waxtaan na, bu laajee mu waxte kilifa yi mu wax Ci dox na ko ci sutura.
ci suuf, ci sutura daal.
Man mii ci lu ma fekke lu dul benn yoon, xam naa ni xeebul benn mbindeef buy dox. Ndax léeg-léeg di nga gis ñu ni nit moom la ñuy ñaanal jabar, nga jàpp ni ki nit ku xëy na nit ku suufe la, koo xam ne waru faa mën a teew, mu xam ko kóllëre, mu ñëw teew fa dox ko. Fekk naa ay dëj yoo xamante ni da nga ni day jóge Dakar ñëw ba Tivaouane, wala fii ci Dakar sax yu ma fekkee ñoo xamante si sa nga naan Pape Malick, est-ce que ñii jaral nañ ko jóg?
Ñi jaral nañ ko.
Mu jóg. Gis naa ci loo xamante fii ñu toog di makkaan bi ñu toog di fi di def interview, ku fii liggéeyee nee na ma keroog soxnaam dafa xam sëñ Pape Malick def ko sëriñ. Nee na keroog ba muy jël soxna moom sëñ Pape Malick déplacé wu na ñëw, muy sëriñ Cheikh mii.
Sëñ Cheikh.
Nga xam ni loolu Cheikh Sow mii nga xam ni loolu du lu tuuti. Nit ñi nag.
Te li ci garaaw mooy Cheikh Sow bi murit la.
Mari murit la.
Nga gis dëkk bi nekk.
Waaw.
Cheikh Sow ñu ngi mi ngi fii CMAX. CMAX ci wetu front de terre. CMAX ku bëgg lu baax, fast food boo xam nag pizza yu baax, hamburger yu baax, fataay yu baax. Dañu war a ubbi couvre-feu bi nag, Cheikh mën a liggéey normal, élèves yi jàngi jënd fii ñu nekk tamit as.
Waa Njóobeen bi boo am njaayeen toogee fii ngay wax li tamit.
Waaw, gis.
Tabarakallahu.
Mais tey par exemple lii li tax may sawar ci di ko wax. Fii ay borom baax a fi nekk. Gis nga koñ bi.
Macha Allah.
Derklé li ko wër, façon nit bu loo fi wut am na fi.
Tabarakallahu.
Parce que moo doon foo xam ne que am na banque, am na assurance, am na mbër, am na waykat, am na footballkat, am na basketkat, am na Orange Money, am na Wari, am na defarkatu pono, Président de la République sax am na fi, ndax fi la dëkkoon.
Fi la dëkkoon, dëgg la.
Est-ce que comprendre wax?
Dëgg la.
Am na cité ñuy yëngatu ci lépp, ñu ngi fi. Koñ la boo xam ne ko wax dëgg Yàlla, Yàlla def lépp rafet. Ba nii nit ñi ñooy toogandoo di waxtaan, amul benn nit buy déborder, ñëpp benn la. Kon loolu moo waral lépp lu may jëli Tektal TV, ñi fi liggéey yëpp fi leen bokk. Au lieu que ñu dem ci àll ba di wuti ji leneen, am na njaay lu mën a wax, xam-xam boo xam ne ko bu nu ko waxee, bu nu demoon ba Tiwaawan la ñu am li mën na ko ëpp solo. Kon affaire bi du ci dem Tiwaawan war a dem ci Touba, xam yoon wi la. Kon as tamit fii ñu defar kii day jaay dàll yu baax, yére yu baax, ak tamit lépp lu jógee bitim réew te dàllu jigéen, góor ak yu mel. Parce que tey jataay bi du jataayu wax yenn yi, parce que danoo nekk ci mitit. Mais tamit mitit bu weesoo muñ moo fi nekk ak Pastef. Parce que kii dafa wax ba tudd Cheikh Sow bi, lii sëñ Pape Malick Sy déplacé wu def ko, mu doon lu rëy. Te Cheikh Sow boobu doon murit, ñu gis El Hadj Malick ak Serigne Touba lin bokk pour wan ne te sëñ Sidi Muxtaar nga gis ni mu doon xeexe bañ a déggati baatu tarixa. Ñun dëkk boobu la nekk, lii mooy sun arme, loo tax suñ dëkk tàkkul, loo tax fitna bi lu mu rëy rëy day wàcc. Kon nag di bokk ci ñiy dégg ndigal tey am kilifa. Bu ko defee doo gaaw a jum.
Macha Allah.
Ñun dëkk boobu la nekk, Yàlla nu Yàlla gën a dolli sutura bu baax a baax. Gis ngeen nii ñuy waxee ci jikkoy Pape Malick Sy yii di feeñ. Te day soog a tàmbali te yeneen dina feeñ ci biir baax. Nga ne daal noonu la demee, da ngay gis koo xam ne que mën nañ koo jàpp ne war nañ koo war a xeeb ci am-am wala ci man-man.
Nit ku oyof la.
Mu jaral ko déplacé wu ci dëjëm, ci takk soxnaam wala ci tuddam.
Waaw, loolu yëpp jikko la yoo xamante ni da koy def. Parce que bu la Yàlla baaxee, doo xaar ba xam nit ki nga jàpp ko.
Ndeysaan.
Waaye da ngay jàpp nit ki te Yàlla tax, parce que xam ni kii mbindaafunu Yàlla la.
Ndeysaan.
Te Yàlla la mu làq ci nit ki aussi, jaam bi lott na pour xam ko. Bëri na koo jàpp ni yaa ko gën, fekk moo la gën.
Fekk moo la gën.
Boroom xam-xam yi nee na bis boo gisee nit ba xalaat ni yaa ko gën, ndax mbubbam oyof na wala poosam diisu rek, yëgal ni boobu yaa yées ci doomu aadama yi.
Ndeysaan.
Ñoom nag Yàlla dimbali woon na leen ñu nekk ay aarif billah, ñu xam Yàlla. Te boo xamee Yàlla da ngay xam ni Yàlla bindul lu oyof, Yàlla bindul lu tuuti. Moo tax ku ñu gis rek dañ koy jàpp, ku ñu gis rek dañ koy téye, ku ñu gis dañ koy fonk. Te loolu aussi moom lañ leen jàngal. Seen maam mi xan ci tariqa tijaan mi ko feeñal Tiwaawan, muy Cheikh Sidi Hadj Malick, daan na wax ni kër gi santul si.
Santul si.
Kër gi Yàlla la sant.
Yàlla.
Waaw, kër gi Yàlla la sant. Ku sant si ak ku sant Jóob ñépp benn la leen yemale.
Ku sant Njaay.
Boo demee Tiwaawan nga tey jii, ña yore jàkka yi di ko jiite, ña yore zawiya di ko doxal, amul ku ci sant si. Ñii Jóob la ñu sant, ñii Njaay la ñu sant, ñii ñeneen ak ñang la ñu sant, neneen ak neneen.
Kebe, ñee Ñaa, ñii.
Amul ku sant si ku fa mën a koo ni moo yore jàkka yi wala moo yore lii, moo yore lii. Nga xam ne ñoom kon donc sant focalisé wuñ ci.
Macha Allah.
Waaw.
Léegi jikko yu rafet yi, comme acte yu rafet yi laa bëgg nga waxal ma ci sëq ak joor, comme ni mu def nii, defal ko Seex, defal ko keneen. Waaw, dialogue islamo-chrétien boobu sax dafa xaw a kawe tuuti, mais bu yu jege yi nga xam ne que it nit ki da koy roy ba pare ñu soog a dem ci.
Waaw, xam nga sëñ Pape dafa nekkoon nit koo xam ni bu la Yàlla baaxee nga jige ko wala nga gis ku ko jige ba ñu wax la ci ni mu daan dundee, bis bu ne da ngay gis ni dalay yar.
Da lay yar.
Parce que nit la koo xamante ni d'abord li jiitu ci nit, gannaaw bala Yàlla defee ngay nit, mu jox la xel ngay xalaat. Waaw, dafa Yàlla mu def la julit, Jox la waajur yu baax, da ngaa war a nite.
jox la waajur yu baax.
Ndax nit du mbubb, nit du tubéy, nit du dàll. Nit nite lañ ci jublu. Waaw, bëri na ñoo xamante ni yaa ngi leen gis, naw leen ci zahir, bu ñu àddoo nga xeeb leen, bu ñu jëfee nga xeeb leen. Ñoom nag fa tabaarakallaahu Yàlla da leen dimbali woon ci loolu. Boo leen jegee wala nga fréquenté leen, da ngay gis ni bis bu ne jàng la ci ñoom. Sëñ Pape am na benn bis mu toog di am ay ganam, bi mu leen recevoir ba pare, ñu toog ni ñuy xewlu ci ñam. Te bi ñu ñëwee di xewlu, def yëfu njóobeen comme ni nga ko waxee nii, kenn ci mbokk yi ñëw, téléphone sonné, mu soxla ko. Bi mu ñëwee di ko paas téléphone bi, ni ko diw moo la soxla, te fekk mu ngi xewlu. Mu te dafa fonk jox nit cëram. Mu ne ko waaw, waaw, yaa ngi ma koy jox te maa ngi xewlu nii, te booy lekk sa wax du kii. Waaw, te nga koo wax ni ko rek dañuy xewlu rek, bu ñu paree ñu rappelé ko, ndax nit ku yër ite bari la woo. Fekk la ngay xewlu, nga bëgg a yore taxaw toog ak ay nit di wax ba pare bëgg di lekk. Loolu rafetul. Nee ko nag mu may ñu tuuti, bu ñu xewloo ba pare rek ñu jokkoo ak moom.
Nga gis ni bis bu ne nga gis koo xamante ni dafay tiim bool, téléphone am sonné, mu tooyu nit, lijjantiwul ñooña. Alors ça va, lu neex mu koy wax.
Te moom bu ko bu doon jël na téléphone am di wax, ñëpp dañ naan tekk.
Ñëpp dañ naan tekk. Ngay wax sa gémmiñ lor di ci génn, ngay wax sa gémmiñ ñam di ci génn, ngay toogal. Loolu am na yoo xamante ni ëdëb ak teggin.
Orma ak teggin yi.
Ak teggin fu ne rek dañ la koy jàngal ci saa su nekk. Ku xam Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, nga xool ni mu dale. Nga xamante ni moom roy na ko ci baayam ni sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu, daawul taxaw di wax ca kaw nga di ko dégg. Daawul dox di waaxu. Daawul tëfli. Daawul dox di gestu. Yooyu yëpp nag ñu mel noonu ku ñu yar, njeexital boobu il faut mu feeñ ci sa comportement.
Te li nga ciy jàngatee mooy wax na nit ki dëgg.
Te blessé wu ko.
Blessé wu ko.
Waaw, moom du blessé nit.
Waaw, maanaam waxee na ko ci ton bu oyof.
Du blessé nit.
Bu rafet.
Waaw.
Bu am teggin ba nga xam ne kooku du mer. Te bu mutul bu nañee ba pare sax moom mën naan ko wol sa waa ji.
Waaw, sëñ Pape Malick dafa nekk nit koo xamante ni dafa tabe. Tabe ci xalaat. Tabe ci poos. Tabe ci jikko. Tabe ci léppam. Loolu moom noonu la ko Yàlla bindee. Bëgg a mel ni moom sax xëy na taxul nga mel ni moom. Dafa fekk nag nit bu fi jógee, ah, li ñu xam ci moom lu rafet, danañ ko seede. Pour génération yi nga xamante ni ñu ngi ñëw, ñuy roy, parce que nit dafay am référence. Parce que jamono bi ñu nekk léegi di ci dund, référence dafa xaw a jafe.
Dafa jafe.
Moo tax ñun ndaw ñi nga xam dañuy dugamal jamono.
Nit ñi xaalis rek lañ.
Waaw, il faut que ñu ut ñoo xamante ni dañuy xool ci ñoom ni ñu doon dundee. Ñuy tompatu. Sëñ Pape, Yàlla dafa dogaloon mu nekk koo xam ne ku tabe ci daraja la.
Ndeysaan.
Waaw, soxlawul dara. Sëñ Pape Malick bu ko neexoon tey ji 4x4 bu dul bu ñuy coow mu dawal ko. Donte sax bu ko jëndul ci poosam, taalibe dina ñëw yëkkati jox ko. Mais sëñ Pape amul sax taalibe.
Ndeysaan.
Sëñ Pape bi fi sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum jógee, nga xamante ni moom mooy xalifa sëriñ Babacar Sy, aspect boobu ñu bëri bàyyiwuñ ci xel. Moo fa desoon ci doomi sëriñ Babacar Sy, nekk xalifaam. Taxul mu ñëw ni damay toog di ko xëccoo wala ma di ko incarné. Dafa topp ci ginnaaw xalifa bi, Sëñ Babacar Sy Mansour.
sëñ Babacar Sy.
Au passage tamit, ndax xel dafay xaw a fattu, parce que moom moo jiitu ci jaale bi. Ñu jaale ko mi ñaanal ko Yàlla mu yàgg fi moom it tëwér. Waaw, dafa tabe ci daraja. Actuellement ni boo demee que sëñ Babacar, ñoom Moustapha bu sëñ Abdou Al Amin, ñoom ñooy doxal. Sëñ Cheikh bu sëñ Mansour, ñoom la jiital jox leen lépp ñuy doxal.
kon daal Kon daal
mu nekk nag di leen encadré.
Ñu jàpp ne jeudi 25 juin ci la fi doomu sëñ Babacar Sy jeex.
Jeex.
Ci kaw suuf, ñu ñàkk lu rëy loolu.
Waaw, ci la fi doomu zahir ak doomu deret.
Doomu deret.
Jeex, loolu lañ mën a wax. Mais doomu baatin du fi mus a jóg.
Du fi mus a jóg.
Parce que loolu la sëñ Babacar Sy, loolu la fi saxal. Parce que sëñ Babacar Sy ñëpp ay doomi ruux la am.
Ndeysaan.
Waaw, xëy na Yàlla moom moo jaarale ñii ci moom.
ci nii
Waaye nag ñun ñëpp njabootam lañu te ñu ngi ñaan Yàlla.
Taalibe leen dafa am, gis nga nit ki boo doonee murit, sa passif mat, boo demoon Tiwaawan ca taalibe yu mag ya ngay bokk. Boo doonee Tijaan, sa passif mag, boo demee ca murit ya, ca murit yu mag ya ngay bokk. Lépp mi ngi nekk ci passif ak bëgg lu baax ak nangoo sonn, nangoo gëstu, nangoo joxe cër ak xam fa nga jëm. Loolu moo tax Pastef mën na maye lu ne. Comme ni nga ko waxee ne kër sëñ Alaaji Malick santul si. Yàlla la sant. Mooy lan la, yoonu Yàlla lañ fay woote.
Kese.
Taalibe Seex tamit am benn identité bu mu am ci dëkk bi. Ne warul mel nii, warul mel nii, am loo xam ne que kii na kon liggéey nañ daal.
Maam Abdou Dabakh, yal na Yàlla yokk leeram.
Amiin.
Yàlla def na ñu am lu nu fekkee ci dundam.
Ndeysaan.
Waaw, sëñ Abdou. Maam Abdou Dabakh. Am lu ñu fekk jëm daan nañu soññ di wax ni donte am na jikko yoo xamante ni doomu Tiwaawan sax xëy na am na ci, donte du seen jikko.
Ahmed Sy.
Fexe leen ba fu ngeen dem ngeen àbb jikkoy Seydi Hadj Malick, yóbbu ko fa, ba donte bu ngeen dellu siwaatee sax ngeen doola summi mbubb moomu. Mooy dafa am koo xamante ni dafa am nu ñu lay xoolee, surtout doomu Tiwaawan. Dafa am nu ñuy xoolee taalibe Tijaan. Dafa am nu ñuy xoolee julit d'une manière générale, parce que sax du ma focaliser taalibe Tijaan, ndax innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Ñun ñëpp ay mbokk lañ.
Moom ni mu demee mooy jëmm oto. Oto oto la.
Oto la.
Ci biir oto nag Mercedes nga ci.
Waaw.
Ransa ngi ci, leneen ngi ci, nangam, mais li ngay tudd oto la.
Lépp oto la.
Comme moo tax boo nee Tijaan ak Murit ak nangam, jullit la.
Waaw.
Ñëpp xam nañ ne wax dëgg Yàlla penku bi benn la. Farata yi benn la, Màkka bi noonu, ñoo bokk lu ñu digal, bokk lu ñu tere. Nee naa leen mbubi di nekk ci dëkk bi ñooy suñ problème.
Di wax sëñ bi rek ci làmmiñ te fekk jëfoo ko ci, parce que ne képp koo xam ne que li ngay wax ci kaw, boo toogoon ci kaw sëñ bi doo ko kanam sëñ bi doo ko def rek, mooy sa doxalin des na. Kon Pastef bi mooy lépp ak farlu gi.
Xam nga boo amee philosophe bu mel ni Frédéric Nietzsche, dafa am lu mu wax lu am solo. Boobu ñu ngi def terminal di ko jàng. Mu ni c'est mal payer son maître que d'en rester toujours le disciple. Nee na yow mi nga xamante ni maître bi daf laa jàngal, nga sax di nokk di nekk ndongo ba faaw. Nee na yow fayoo sa maître.
Fayoo sa
Maître bi bu sañoon bu jàngalee élève bi, élève bi dépassé ko. Mais jàngal la ba pare te doo ko mus a dépassé, loolu taxul jóg maître. Seydi Aboubacar Sy radiyallahu anhu, bu ko Cheikh Seydi Hadji Malick jàngalee, jur ko, jàngal ko, yar ko, toñ ko, koo toñ boo sañoon mu sut la ba mu am marta bi mu am, mel ni mu mel. Kooku référence la. Mais am njaboot goo xamante ni yaa leen di gën foo toll, loolu benn waajur ñaanuñu ko. Sa njaboot dañuy ñaan Yàlla nga def ci ñoom loo xam ne dañuy émerger. Yow fi nga dem yem, ñoom ñu continuer. Parce que lii nga xamante ni mooy tariixa Cheikhuna Tidiane bi nga xam ne Yàlla mu ngi dogal ci la ñu jokku. Waaw, ñi fi nekk di ay monument, ay référence jaar fi, am na lu ñu bay ci seen waar ba jeexal. Bu ñu tiiree seen référence, ñun ñi nga xamante si ñoo fi tool, dama am tamit flambeau bi ñu téye ko. Muy noonu loo xamante si dafay tàkk ba ila ajalin musamma, bañ a fay mukk. Mais mujjee puso bi mu réer, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te ñoom ñii nga xam ne ñoo fi jóge barke Demba Ndiaye, muy sëriñ Abdou Aziz Al Amin, sëriñ Mansour si borom daara ñi, sëriñ Cheikh Al Maktoum, ba ci sëñ Pape Malick Si mii nga xam ne ñoo fi jóge, amul képp ku ci kenn ku ci mujjee puso bi mu réer. Damay dolli ñaaxaat sama bopp, ñaaxaat ñi nga xamante ni ñoo fi bokk, ndax wa zakir fa inna zikra tanfaul mu'minin. Waaw, ñoom it ñu xam ni am na lekk bu am solo bu ñu leen bàyyil, ñu góorgóorlu ci loolu. Sas bu rëy rëy la, ndax doomu mbër nag liñ la wax, jàngil bëre, yàgg-yàgg dees na mën a jam.
Te bu ne laa jàngil bëre, làmb ja taxul.
Làmb ja taxul, jàngil bëre déggin la laaj.
Déggin la.
Parce que bu dee Seydi Hadj Malick liggéey na ci loo xamante ni barke dootul jóg ci këram, insha allahu rabbul alamin. Ndax saa sabaaru dugub foo ko jóor, boo ko yëkkatee dina am lu fa des. Kon barke boobu du fa jóg. Oto bu rafet, étage bu rafet, xéewal yooyu moom incha allahu jaamu nañ ko Yàlla, ñaan nañ ko te du fa jóg. Te Yàlla jomm naa def fenn dara ba pare di ko fa jëlawaat, wax dëgg Yàlla. Moom kay li leen xaar mooy ci xam-xam bi, ci modestie bi, ci maandute, ci jikko yu rafet yi, loolu lañ leen di xaar, parce que ñun it loolu lañ topp, loolu lañ leen toppee, loolu lañ ànd ak ñoom.
Macha Allah, Imam Demba Ndiaye, dama bëgg nga dolli mu ba léegi ci melokaanu sëñ Pape Malick Sy.
Waaw.
Ci yu yi nga xam ne que daf nekk ci suuf, ñu yóbbu ko ci kaw.
Xam nga sëñ Pape Malick moom dafa nekk
Boo fàttaliku rek loo xam ne que lii doomu aadama mën na koo jëriñoo ci doxalinam rek, ñu wax ko, ak surtout bi mu doonagul porte parole ak bi mu doonee porte parole, liggéey yim ci liggéey yëpp. Ndax xam nga tamit, wax dëgg Yàlla, léeg-léeg dëkk bi tàng ak tension boo xam ne que dal googu di am, ñi koy liggéey ci suuf, loolu seen jëf il faut muy fës la.
Waaw, xam nga sëñ Pape Malick dafa nekk koo xamante ni ñu nit aussi.
Te gis nañ ko tamit ni mel ak Touba, ni mel ak kilifa diine yi, ak di dem ci sëñ Muntaxa bi muy bi sëñ Sidi Muxtaar jógee, yu rafet yi nga xam ne que da koy yëkkati ci kaddu xeet yooyu yëpp daal.
Waaw, xam nga boo amee kilifa bu mat kilifa, ah vraiment doo gàgganteku ci mbedd. Te ñoom fa tabarakallahu dañoo nekk ay kilifa yoo xam ne ñu matoon ay kilifa la ñu. Waaw, ci lu rafet suba ba ngoon ci la ñuy dox.
Macha Allah.
Soxlawul sax ñuy xaar ni ah lii rafet na def ko. Moom bu ko sentiree gis ni jaadu na rek, fu ko ay magam waree def wala ay rakkam war koo def rek, moom daf du leen ci xaar. Parce que olof yi dañuy wax ni kër goo dem, boo fa amee mag am fa rak, boo fa sonnee rek yaa fa sonn sa bopp. Parce que boo fa amee mag, la mag war a taxawee mag da koy taxawee, la rakk war a taxawee rakk da koy taxawee. Te Yàlla dogaloon na loolu ci moom. Que sëñ Babacar Sy tamit, wax dëgg Yàlla, lu may témoigner, dafa am ay rakk yoo ay doom yoo xam ni ñu mat doom lañu. Mooy li ma lay wax ni rek, sëñ ku mel ni sëñ Moustapha, ku mel ni sëñ Habib, ku ñeneen ak ñeneen et tant d'autres sax, ku lim fàtte, ku lim fàtte sax laay wax. Ñoo ñépp dafa am ci axe yoo xamante ni teg na leen, tegoon na leen ci. Am na loo xamante ni yar bi mu def ci ñoom mooy yar bi sëriñ Cheikh mi ñu gisul def ci ñoom rek. Ndax sëñ Pape Malick moom, ah am sëriñ Cheikh la rek, sëriñ Cheikh mu nekk ci biti la. Parce que léppam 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 sëñ Cheikh Al Maktoum la. Te Cheikh Tidiane, sëñ Cheikh Tidiane Al Maktoum aussi, ku ko xam ku ne xam ni jamono, ah du ma ni moo ko fi gën a dégg, mais Yàlla déggloo na ko lool.
Wax bërki démb tey ñi ngi ci teg seen.
Sëñ Mansour radiyallahu dañ doon wax ni danaan wax ni dañ daan wax ni li la réer ci téere yi, boo demee ci sëñ Mansour mu jàngal la ko. Waaye sëñ Cheikh moom dafa nekkoon dimension boo xam la ca ginnaaw téere la lay wax. Ku mel noonu nag, boo taxoo moom mu yar la, def la bras droit am, Di sa mag ba pare yar la, jàngal la. Kooku li mu def ci moom, ñun tuut nañu sax, lott nañu ci wax ko, parce que géej la goo xamante ni su ma ci xuusee sax damay lab.
Da ngay lab.
Daanaka li ma xam kus néew laay wax ci moom. Li ma dégg tamit ñu koy wax, mais source bu intarissable la. Wax dëgg Yàlla, lu ma ci bëgg a wax it mënuma cee wax lu dul ku baax la, ndax baax it mënul weesu baax.
Baax mënul weesu baax.
Te wax dëgg Yàlla, ñoom dama naan Yàlla baaxal na leen. Te Sénégal sax Yàlla moo fi def ay famille yoo xamante ni Yàlla daf leen a baaxal. Boo demee kër suñ maam Limaamu, Yàlla daf leen a baaxal. Boo demee sama kër, suñu kër maam Borom Touba, Yàlla da leen a baaxal. Boo demee kër maam Baye Niass, Yàlla da leen a baaxal. Boo demee Thiénaba, Boo demee foo dem ci Fuuta, foo demee tey jii ni ñu koy waxee fi ñuy defee daaka ba fële
tamit xalif Thiénaba. Daxa Medina.
Medina Gounass. Yàlla moo def ci Sénégal mu nekk un terre béni. Ay nit ñu baax nekk fi, ay royuwaay nekk fi, ay source de référence nekk fi. Waaw, ñoom Yàlla daf ko def. Ku dem koo ci jël rek wala koo ci dundandoor rek, nga ni kii amul morom. Damay mos a toog di waxtaan ak Mansour Ndiaye Bouna mi nekk ancien maire Louga. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñu tuddee ko Alaaji Mansour. Muy toog ñuy waxtaan beneen, ñuy toog benn jour këram biyaa gi ñuy waxtaan. Mu ne ma man Alaaji Mansour moo ma yar. Man dama nekkoon élève boo xam ni bi may jàng aw ma woon niveau, dama xawoon a nul. Sama papa indi ma ci moom, daal di ma koy ne ko kii yow laa ko tudde te xelam neexul, ma bëgg nga ñaanal ko. Bi ma Alaaji Mansour ñaanalee, concours bu ma def am ko. Ku ma bokkal classe raw la. Amul kenn koo xamante ni ñee naa ko sama dund. Mu ne ma kër Seydi Hadj Malick, képp koo toog ci keppaaram rek, moom rek ngay gëm. Tey jii boo demee Tivaouane, am na ñoo xam ne kër sëñ Babacar rek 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 jàpp nañu lépp fa la nekk.
Lépp fa la nekk.
Am ñoo xam ne kër Alaaji Mansour jàpp nañu lépp fa la nekk. Am ñi nga xam ne ñoo yaroo ci Keppaaru maam Abdou Aziz Dabakh, nga xam ne yar ko ak jikkoom ak adam ak ni mu dundee ak ñoom, moom rek la ñu gëm.
Xam ne lépp benn la.
Yàlla moo leen defal noonu, moo la wan rek mbaax moo yaatu.
Mbaax moo yaatu.
Ñoom dañ leen a yar ci mbaax, tàggatal leen ci mbaax. Waaw, ñun ñii aussi mbaax rek lañ mën a def.
Kon baax rek
Ñun tamit ñuy xool ci ñoom, donte xëy na sax meluñu nañ war a mel, mais ñu def leen source d'inspiration, di xool ci ñoom, di leen déglu, di leen jéem a roy, di ñaan, di leen ñaanal Yàlla tamit fa ñu nekk tamit gën a leen fi ñu jóge.
Pastef la Macha
Ñu leen ñu xam ne lekk bi rëy na.
Ndeysaan.
Ah, te mënuñu koo jeexal.
Macha
Ñu ci jéem a góorgóor suñu kem suñu kàttan, di jéem a partager ak Sénégalais yi ak adduna bi aussi expérience bu ndaw bi nga xam ne xëy na sax xaw nañ koo am tuuti ci moom. Moo waral sax xëy na jotaay bi.
Jotaay bi.
Mais tey jii sax da ngaa baax rek nga jël ma, mais ñi ma dàq wax ci Pape, gën ma koo jege, gën ma koo xam, mënu ma laa wax nu ñu toll.
Ah, mais xam nga ci wàllum bi mu doonee porte parole yàggul. Ba mu koy doon ak yëpp, dafa am yoo xam ne que dañ ci doon waxtaan ci lu jiitu lii. Xam nga ñun duñ loo xam ne dañuy tëb rek jël nit ay fii la dëkk ak nangam. Képp ku ñu jël tamit bu kii dañuy fekk lii ñu koy jëlee day doon domaine am bu mu xam, bu mu maîtriser, te am teggin, am war may wax, xam na ne waxe, parce que ni ñu doon waxtaanee ci suuf muy am njëriñ, loolu bu ñu amee occasion wax ko ci kaw nit ñi mën ko jëriñoo, dañ koy def.
Tabaarakallah.
Ndax du benn yoon, du ñaari yoon, bala dalee waxtaan ak yow li ëpp na 10 at.
Macha Allah, yàgg na.
Ñuy waxtaan ci lu bëri.
Ci lu bëri.
Yu mel noonu, parce que li ma la wax rek, ànd nañ wàccee kaamil, ànd nañ lu ne ci yu mel noonu. Àdduna Pastef rek moo ëpp solo lépp.
Wallaay wallaay.
Di wax ne Njaay bii nag, Imam Demba Ndiaye, ah, abonné leen Tektal TV, Tektal TV Sénégal, TEKTAL espace TV, TEKTAL def TV pare def espace Sénégal. Page Facebook bi Tektal TV l'officiel. Ku bëgg jotaayu njëriñ yëpp nga di ko koj foofu bu baax a baax. Njaay bi nii mu yëngatoo ci diine, noonu la yëngatoo ci assurance. Mi ngi nekkoon Derklé ci Fallou assurance Derklé, wetu station Xaar Yàlla.
Assurco, Assurco.
Assurco assurance. Di nuyu ñoom sëñ Fallou ñëpp daal ak ñi nekk foofu, ñoom Pathé Sëy, Assane Sëy foofu Sele, ñëpp ñi nekk foofu nga xam ne que Julia création nu mu tuddati, Aïda Sall, sëñ Jili mi ci télé yi, Yaya nekk ca télé, ah, Roqe Sow nekk fii ak taal décoration koñ bi.
Macha Allah.
Lépp a ngi ci biir, mu doon lu rafet.
Macha Allah.
Njaay léegi mu yor beneen léegi da ngaa ku la gisatul yaa ngi fan.
Waaw. Léegi Waaw, léegi maa ngi liggéey, collaboré ak waa Snart.
Assurance Senart, ah. Senart assurance.
Waa Snart assurance. Ah, ci biir assurance dafa yaatu, xaw na Yàlla dafa dogal xaw nañ cee yàgg. Parce que def nañ ci expérience boo xam d'une dizaine d'années.
Xaw nga ci yàgg.
Waaw, ñu jaar Assurco, jaar, waaw, liggéey naa fa lu yàgg yàgg. Ba finalement nag, xam nga li ma la waxoon rek. C'est mal payer son maître que d'en rester toujours le disciple. Après nag lañ décidé ah démissionner parce qu'on était embauché. Amoon nañ fa privilège yëpp.
Pour nag jéem a demal suñu bopp.
Ndeysaan.
Parce que léeg-léeg da ngay toog ba li tax ma gën a dem, dama dem ba gis ni sama jot bëggatuma lu may tënk.
Ndeysaan.
Que fu ma bëgg a jóg jóg, parce que dinañ ma soxla ci yeneen yoo xamante ni ça n'a rien à voir avec assurance bi. Léeg-léeg fii quartier bi ñu dëkk, Yàlla dogal fi léeg-léegi néew jóge fi. Ñu woo la ni la pour nga ñëw taxawu ko, imam am xëy na gàllankoor wala yeneen ak yeneen. Yu mel noonu, léeg-léegi sëy am fi. Ñu woo la nga war a ñëw taxawe ko. Ak wàcce kaam wala yeneen ak yeneen. Dafay dem ba dégg boo tënkoo nag ci liggéeyu jàmbur boo xam ni moom moo sa bopp. Bu yàggee léegi dootu la arrangé.
Lore wala nga Te benn
Da ngay lore wala nga lore. Ñu dem ba xool boobu xam ne nag tamit am na yeneen devoir yu ñuy interpellé. Finalement la ñu des waxtaan suñu ko.
Assurance fan la nekk ci Castor?
Waaw, boo ñëwee ba ci côté Pàkku Naajo bi rek.
Pàkku Naajo bi.
Ci côté boobu laa nekkee quoi.
Tegtal ko moom leer, Tektal TV nga nekk.
Waaw, macha Allah.
Léegi joxeel numéro bi. Léegi ku soxlaa xam dara ci sa diine pour nga laaj ko ko, am na cër boobu mu leeral la ci. Ku soxla assurance, joxeel numéro bi.
Waaw, suñu numéro fa tabarakallahu 77 la.
77.
538.
Bindalal maire bu dee mënul bindal boppam, paa bi ba di neexul. Ki saal bu noppi numéro Ndiaye assurance, instant bi Ndiaye assurance ak imam Demba Ndiaye. Ku soxla ci sa diine mu wax la ci, laay biir la ci. Ku soxla ci mbirum tijaan mu wax la ci, ku soxla ci mbirum wasifa mu wax la ci, ku soxla assurance tamit mu jàppale la ci. Assurance un an ak 6 mois ak un mois ak yëpp.
Waaw.
Waaw, parce que ku ragal Yàlla moom bu lay defal assurance defe naa dina yomb a lijjanti.
Xam nga
Bul topp xolam nag ba lor ko, xol bu rafet déedéet.
Xam nga ñun dafa am loo xamante ni.
Joxal numéro balaa ñuy fàtte, ñu koy xaar.
Waaw, 77.
77.
538.
538.
62.
62.
90.
90.
Am na
90 nag 9 ak 0 la. Pour ku déggul daaj.
Am na tamit 538.
500, waxaat ko. 538.
62.
62.
90.
90.
Am na tamit 76.
Léegi boo jaaxlee rek jàppale ko mu woo la ci.
Am na tamit numéro tegu 76.
76.
023.
023.
50.
50.
49.
49.
76.
76.
023.
023.
50.
50.
49.
49.
Waaw, xam nga liggéey.
Assurance, mais Tivaouane moom amoo fa assurance.
Non, waaw, aw ma assurance, mais nag bëri na ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla nekk nañu Tiwaawan. Comme fa laa juddoo, fa laa màggee, fa laa yaroo, fa laa jàngee.
Ku ko bëgg boote ci numéro bi dina kii.
Ñoom toujours dama fay yóbbu toujours yoo xamante ni parce que nit ñi dañu nekk ci monde boo xamante ni fenn soreetul.
Ndeysaan, waaw.
Oto yaa ngi daw, nit ñaa ngi waaw,
Léeg-léeg mi ngi doon dem Tiwaawan nii sax, jékki-jékki wuyu te dafa am na lu mu lijjanti nangam jàppale nit ki ak yu mel noonu.
yeneen ak yeneen, fa tabaarakallaa.
Pour téléphone bi daal ko jël du leer.
Xam nga
Mais damay bañ nga doyee ko assurance kese, wala nga doyee ko diine kese. Moom day dund diine ak jamono. Kon boo soxlaa assurance woo ko, boo soxlaa lu la leer ci sa diine loo xam ne que xëy na sax mën nga doon mag te sa diine boobu noonu loo war a xam la rus nga koo laaj, woo ko mu jàppale la ci te Yàlla tax, ndax borom Pastef la daal.
Waaw, xam nga liggéey moom dafa mënul ñàkk, ndax le travail anoblit l'homme. Nit boo dul liggéey doo am dignité.
Ndeysaan.
Parce que da ngay dëkk di tàllal loxo. Te nag tubaab nee na la main qui tend. Kooku loxo bi tàllal dafay suufe lool.
Non, te laaj moom xam nga li tax mu metti, bu la joxee da ngay rus, bu la joxul da ngay rus.
laaj dafa Moo tax ñeen Yàlla ñuy liggéey di tuur suñu ñax comme ni ko suñuy wëyju defee, suñuy maam defee, suñuy référence defee.
Ndeysaan.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp.
Macha Allah.
Da daan sàmm, ñu di ko fay.
Macha Allah.
Seydi Hadj Malick mii, ba mu daan jàngale terewul dafa am ay tool njaar nekk jagsaaw fu ne di bay di dunde fu muy tuure ñaqam.
Macha Allah.
Kilifa yi ngay ñu am nii, ci loo xam ak ci loo xamul, ñu ngi bay, ñu ngi yëngu loo xamante ni yaakaaruñu taalibe.
Ndeysaan.
Ñun aussi bu ñu gisee suñu kilifa nekk ci loolu, ñun tamit dañuy xam ne liggéey rek moo wóor.
Moo wóor.
Moo tax te liggéey jaamu Yàlla la.
Jaamu Yàlla la.
Nit da ngay liggéey jaamu Yàlla moo àdduna ñoo ànd. Àdduna ku ci nekk da ngay nekk ci baynal xawfi war raja. Waaw, di ragal di góorgóorlu. Waaw, góorgóorlu gi nag mooy nga sàkku fàggu loo mën a dunde, sàmm sa ngor, sàmm sa diine, sàmm sa tura, Dundal sa njaboot ci lew.
dundal sa njaboot ci lu lew.
Jaamu Yàlla tamit xam ne nag li lañ fi indee, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabuduni. Yàlla loolu rek lañ fi indi. Maa uridu minkum min rizqin wa maa uridu an yut'imun, inna Allaha huwa razaq zul quwwatil matin. Sàkkul ci ñun ñu koy wër dundal, sàkkul ñu jox ko wërsëg. Jaamu dong moom lañu fi indi. Comme loolu nag mooy mission première bi. Ah, Ñu góorgóorlu, terewul nag ñu liggéey ba jàpp ni duñ fi jóg, waaye góorgóorlu tamit ba jàpp ni suba lañ fiy jógee.
Nañ ci góorgóorlu. Macha Allah.
Incha Allah.
Et puis di bàyyi xel leen, da ngay seen tamit léeg-léeg façon baax gu xew gi, da ngay seen koo xam ne que day baax lool mais te yëngutul ci diine ji. Boo dàqee football Messi te moo licence sa waay bu ni lim ñu dàq football ci monde bi duñ la ci boole. Nit da ngay nekk ca yoon wa. Da ngay seen tamit koo xam ne danaan rafet xol rek doy na. Ah, am na ñuy julli di woor di def lépp, fu ñu jekk téléphone bu jàmbur yóbbu ko, kooku nekkul ci yoon. Am na ñoo xam yor nañ xol bu rafet, duñ tooñ kenn, mais jaamu jun Yàlla. Loolu tamit baax googu day des. Bul jàpp ne sa xol rafet na rek mooy loolu. Comme ni naan Jigéen parfois bu ko borom këram gërëmee rek mooy àjjanaam. Léegi borom kër bi bu la gërëmee ci lu tegewul ci yoon, mais yéen ñaar ñëpp fi ngërëm bi du yoon, kon fu mu jëm? Bu naxante nan am Pastef te xam ne léegi nit ñi amatuñ jot. Ku dee 4 fan fàtte nan la, kon yaa jëfal sa bopp bu baax a baax a baax. Jaajëfal tamit Cheikh Sow, Mohamed Sow tailleur la, ah Mohamed Sow, Roqoye Sow taal décoration, waa Semax Jibi ak kan ak kan.
Waaw, moom ñi fi fa tabaarakallaahu, as mi fi nekk nii.
As.
Yàlla na ko Yàlla jàppale, as Sow. Magam bi muy pa mi.
Pa.
Pa Sare.
Pa Sale.
Ya Sare, waaw, yàlla na ko Yàlla dimbali mooy ci li muy def. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni ah ñu ngi fi rot ci jotaay bi.
Ak Alimar.
Yàlla jàmmal, waaw, moom fa tabaarakallaahu daal, fa tabaarakallaahu.
Tabaarakallaahu. Di jaajëfal tamit Serigne Babacar Sy, di doomu sëñ Maodo Sy mu sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy, nekk ci cité góor gi, di sunu xarit. Ñu am lu rafet loo xam ne dañ koo seq, mu doon koo xam ne wax dëgg Yàlla cër bi ñu jox ëpp na, ñun ñoo la war a fay cër bi. Ñu ngi lay ñaanal sa waajur yàgg fi te wér, nga ba mu fekkee say njariñ bu baax a baax a baax. Sëñ Babacar Sy di doomu sëñ Maodo Sy, sët mu sëñ Ahmed Cheikh Ahmed Tidiane Sy, nekk cité góor gi, ak sëñ Ahmed Sy di doomu sëñ Abdou Aziz Sy, ak soxnaam soxna Émilie ak doomam Fama ak ñoom Babet, ñëpp nuyu nañ leen bu baax a baax. Yow nuyoo soxna si.
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp.
Madame Ndiaye.
Waaw, di nuyu soxna si tamit ndax moom, waaw, ak xale yi ñoom ñëpp.
Xale yi tuddal tur yi.
Waaw, di leen nim, waaw, fa tabaarakallaa rek.
Ibrahima wala ak
Waaw, bu Seydi Hadj Malick.
Sëñ El Hadj Malick.
Waaw, ak ñaar ñu jigéen ñi ma am, soxna Aminata ak soxna Aïda.
Soxna Aminata Ndiaye, soxna Aïda Ndiaye.
Waaw, ak Seydi Hadj Malick Ndiaye.
Ak Seydi El Hadj Malick Ndiaye.
Waaw, ñu ngi Ak madame Ndiaye.
ak madame Ndiaye. Madame Ndiaye, tuddal turam dëggantaan sax.
Soxna Oumy Gueye.
Soxna Oumy Gueye, madame Ndiaye.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Soxna Imam Demba Ndiaye assurance.
Waaw, di leen ñaanal baax tamit ndax
ak Ibrahima portable war nga ko tudd.
Waaw, ñoom Fa tabaarakallaa, foofu daal dañuy bañ a lim rek di fàtte rek comme ni mu la ko waxee.
Ibrahima.
Parce que jamono mooy noo xamee tëdd na noo xamante ni léeg-léeg nga jigéen nit lool, nit lim tudd kenn kii fàtte ki jëm mu ne sa waay de bi mu demee tudd ma am na ko gisee te fekk na wax dëgg Yàlla gisewoo ko noonu. Moo tax buñ ko généraliser ne ñu nuyu ñëpp rek, fàttewuñu kenn daal, ñëpp a ngi ci buur.
Kon daal abonné leen Tektal TV, Tektal TV Sénégal, nii ñu ko bindee Tektal TV. Beneen da nga def Tektal TV bu collé ba pare nga def espace Sénégal, nga def espace Sénégal, beneen nga def Tektal TV, Tektal TV, Tektal TV ci YouTube, page Facebook Tektal TV l'officiel. Gërëm nañ ñëpp. Joxewaatu numéro bu mujj bi.
Waaw, 76.
76.
023.
023.
50.
50.
49.
49. 77.
77.
Waaw.
538.
538.
62.
62.
90.
90. 538.
62.
62.
90.
90 mooy 9 ak 0.
Waaw.
Jaajëfal tamit docteur Wade nekkoon ci équipe technique bi, Baye Massamba Diop nekkoon ci équipe technique bi, surtout Massamba Diop Sima. Massamba Diop Sima tam war nga ko gërëm.
Ndeysaan, góor gu baax a baax.
Waaw.
Góor gu bëgg alquran.
Ndeysaan.
Toujours bu ñu toogee di waxtaan, léeg-léeg mu toog ba caag ni ma: "Njaay, foo ne?" Ma ne: "Maa ngi ni." Woo ma: "Ñëwal yéeg ci kaw." Bu ma yeewu mu gàddi génn bool bi. Ndax dafay bëgg ñuy waxtaane alquran.
Jóobeen bi mi ngi xont jaayeen bi, kon baax na, moo ko waxal boppam.
Waaw, xam nga.
Imam Massamba Diop Sima, kontaan nañ ci lii.
Wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Liñ la defal ci lu baax yi tamit dee ko waxtaane.
Ak am sax.
Waxtaane boobu ñu ci jublu du caagee ne da nga koy wax pour wax ko, waaye da nga koy wax pour xeltal ñi nga xamante ni aussi daaw ñu ko def. Ñuy jéem a xiir def lu baax. Sëñ Cheikh Tidiane Sy daan na wax ni jamono toll na foo xam ni comme jaamu Yàlla yi sedd sellatul, da ngay togg sa ñam wu tuuti wu sell, nga xool jaamu Yàlla nga jox ko. Bëri na liy manque ci jaamu Yàlla yi, loolu da koy mottali. Moom it ku sawar a joxe ñam la, di la woo te li may jox am naa ko, wax dëgg Yàlla, mais di ko def rek ngir teraanga. Ñun Sénégal loolu lañ fekk baax. Waaw, ngir alquran, macha Allah.
Yàlla na fi yàgg te wér sëñ Massamba Diop ak sëñ Muudu Diop ak sëñ Muudu Xaar, sëñ Matar Xaar ak am sa bàyyi Maas tamit di ko am
Waaw, sëñ Amsa muy nit ku am Pastef, di koo xamante ni xëy na mooy comme ni nga ko doon waxante ni murit la, mais chaque fois bu ñu lalee mbaxna mbalaanu xadratu jumaa, dafay ñëw teew xadrat ñoom. Benn bis ma wax ko, ma ne ko: "Yaa ngi def lu jafe de." Mu ne ma: "Foo xamante ni laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, allah, allah, allah lañ fay wax ci diggante tàkkusaan ba ñuy waaj a noddu timis." Mu ne ma: "Te dew ma fu ëpp solo jotaay boobu." Ma ñëw di ko fekke. Ma ne ko wax nañ ci saatul ijaaba ci àjjuma, dañ ñi boroom xam-xam yi dafa am da ci am ixtilaaf, daf ci am tuuti werante. Am ñoo xam ni saatul ijaaba boobu mu ngi nekk ci diggante bu imaam bi jiitee aljuma, nekk ci minbar bi, bu mu xutbaa ba toog, diggante boobu loo fa ñaan mu nangu. Am ñu ko nag, mais li ëpp ci ulama yi Nee nañu saatul ijaaba mu ngi nekk ci diggante tàkkusaan boobu ba timis. Foofu nag Seydina Cheikh dugal fa xadratu jumaa. Nga xam ne doo am temps wu leen, da ngay nekk di tudd Yàlla, di tudd Yàlla, di tudd Yàlla ba ñëw timis. Mu ne ma jotaay yu mel noonu nag, defuma lu ko gën.
Macha Allah.
Te lu baax du pour kenn, pour ñëpp la.
Aw yiw du doy.
Man dama koy fekk te liw du doy. Te yowmal xiyaam fa tabaarakallahu, loo fa yóbbu ci yiw di nga ko xeeb, waaye loo fa yóbbu ci safaan it di nga ko réccu.
Day ëpp.
Waaw, kon fa tabaarak sëgam yonent sallallahu alayhi wasallam nga xam ni moom mooy suñu lépp. Moom ba léegi moo dul doyal ñaan. Ku julli ñaanal ko. Ku julli ñaanal ko. Segam moom mi nga xamante nii léppam fa tabaarakallah, waaw. Segam moom la ñuy ñaanal ba nii. Ah, ñun tamit nañu góorgóorlu, sëñ Cheikh.
Waaw, am sa de, wax dëgg Yàlla, sonn na ci jaamu Yàlla, sonn na ci liggéey, day rafetal ak ñëpp, ñàkk problème. Am sa ak Ummi Kan, Ummi Kan nag santul Kan, Jóob la sant. Cheikh Abdou Diop, Mandaw Mohamed Diop, ak ñëpp daal yi nga xam ne que koñ bi wax koñ bu Wax dëgg Yàlla, ku fi toxoo rek di nga xam ne jóge nga ci koñ bu méttee toxoo, ndax jàmm ji fi nekk ak rafetal bi ak Pastef fi ak benno bi ak diine ji ci lépp daal, nit yi neen xamee lu rafet.
Bu doy waar. Man 2011 laa fa jógee. Laa toxo foofu ci biir koñ boobu noonu. Ba 2020 nii, mais amul bis bu ma xëyul bu ma nekkee Dakar te néew ma fa.
Mi ngi noonu, kon koñ boobu koñ Royukaay la quoi, baax a baax.
mu ngi bëgg a yàgg.
Tudd naa Cheikh Abdou Mandaw, sëñ Jili, ñëpp daal. Kon Pastef daal bu baax a baax, Imam Demba Ndiaye, jaajëfal docteur Wade, Soxna May Diop, réalisation Seydina Ndiaye. Kon daal jaale nañ sëñ Pape Malick Sy, bépp kilifa diine, bépp jullit, bépp mbindeef, di ñaan Yàlla lu mel ni gëj fi, njabootam tamit Yàlla aar leen ban sut koo fan. Sëñ Babacar Sy Mansour yàgg fi lool te ànd ak wér, sëñ Mountakha Mbacké yàgg fi lool te ànd ak wér, bépp kilifa diine yàgg fi lool te ànd ak wér, même ku dul kilifa diine tamit nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Képp ku fi jógee tamit, même boo dul kilifa diine tey julli tamit, Yàlla yokk la yërmande, xaare la àjjana ci yi gën a kawe te aar sa njaboot. Tektal TV la woon, Cheikh Talif àndoon imam Demba Ndiaye, Ndiaye assurance. Jërëjëf.
Jërëjëf.